Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Day ñëw rek ci kàddu yi nga xamante ne kii di Jurgen Klopp daal dina ko yëkkati jëmee ko ci international sénégalais bii di Sadio Mané, ci conférence de presse bi nga xamante ne doon na ko amal. Bi ko journaliste laajee lu jëm ci kii di Sadio Mané mi nga xamante ne jamono yi seetlu nañu ne kat duy marqué ay but lu bari, ndax toog na doole ci 10 match yi nga xamante ne dugalul bi. Moom Jurgen Klopp daal di xam ne loolu lu xel mën a nangu la, ndax Sadio Mané nekk na joueur bi nga xam ne kat dafa important trop ci club boobu di Liverpool, ndax moom mooy joueur bi nga xamante ne bu téye ballon lu toll ci ñaar ba ñetti joueur day ñëwandoo ci kawam ndax ngir dal di koy marqué. Ci kaw loolu nag day may espace yeneen équipe wala yeneen attaquant yi nga xamante ne ñoo ngi ci équipe boobu di Liverpool ñu dal di marqué ay goals. Ndax bu ñuy xoolee sax li nga xamante ni mooy match yi nga xamante ne Liverpool mujj nañu ko joué, bu ñuy bàyyi xel kii di Mohamed Salah ak Roberto Firmino ñooy faral di dugal ay but. Ci kaw loolu ki nga xamante ne mooy Sadio Mané mu ngi struggle ngir daal di score ay goals. Moom Klopp moo xam ne lu ni mel, te ñun kat bàyyi nañu xel ne kat ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, match yi ñu weesu nekk na joueur bi nga xamante ne dañ koy marqué de trop, ndax coach yi nga xamante ne dañuy jouer contre Liverpool dañuy teg ay pexe ngir jéem a arrêté ki nga xamante ne mooy Sadio, maanaam jéem ko stop. Léegi nag ci kaw pexe yooyu ñu teg ngir stop ko, dañuy teg benn escalier, maanaam dañuy teg ñaar ba ñetti joueurs yi nga xamante ni fu Sadio Mané téye ballon rek day ñëwandoo ci kawam daal ngir dal di koy marqué. Loolu nag mën na koo teree dugal ay but, waaye mënta tee Liverpool dal di gagné, ndax loolu joueurs yooyu di bàyyi seen poste ngir ñëw di marqué kii di Sadio Mané dañuy ubbi yeneen i espace yi nga xamante ni day permettre kii di Roberto Firmino wala boog Mohamed Salah ñu dal di marqué ay but. Kon kat Sadio Mané nekk ci biir terrain bi dugal but ak mu ñàkk a dugal but yépp mooy tax Liverpool dal di gagné ay match. Loolu lañ mën a jàngate ci kàddu yi nga xamante ni kii di Jurgen Klopp dal dina koy yëkkati.